يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Gannaaw ba ñu commencé suñu wax ci turu buur bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci àdduna, di yërëm képp ku ko soob alaxira, ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi ñu dajalewaat tey, di ko ñaanaat mu dajalewaat ñu beneen yoon ci lu nu gën a rafetee, di julli ji di sëlmal ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ji mbindeef. Tey ñuy wax ci mbir mu am solo, mbir moo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko wax ci benn aaya boo xam ne borom bi def nañu Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo tànn Seydina Noox, muy yenent bu ñëpp xam. Moom it mooy ki nga xam ne moo tànn Adama. Adama moom it mu nekk koo xam ne mooy bàyyi mboolem adduna bi yépp. Mais ci biir yooyu dafa commencé di citer ay famille. Mu ne man maa tànn famille Seydina Ibrahim. Seydina Ibrahim mooy maamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ëpp ci doomam yi ay yenent lañ, ay nit ñu baax lañ. Mais am keneen koo xam ne da ngaa cité ci biir aaya bi te kooku du yenent, muy Imran. Mu ne man Yàlla man maa tànn famille Imran. Famille Imran boobu Yàlla da leen a tuddee saar ci biir alquran ji, muy suratu Ali Imran. Yaakaar naa ñun ñëpp ak ñoo bëggoon loolu. Imagine leen rek alquran ji amoon saar boo xam ne dañ koo tuddee suratu Njaay, saar boo xam ne Njaay la, wala saar boo xam ne Jóob la, wala saar boo xam ne sant boo jël ci suñ sant yi ñu ne saar bi Yàlla famille bi la ko tuddee. Ba yowmal qiyaama heure bu ñu jàngee alxuraan danañ jàng sa famille boobu noonu. Loolu lan moo ko gën a taaru, lan moo ko gën a rafet, lan moo ko gën a baax? Te ñun ñëpp lu baax la ñuy wër. Yàlla tànn famille boobu noonu tuddee leen saar. Te Yàlla képp ku muy tànn dafa am lu baax loo def moo tax mu tànn la. Adama Yàlla da kaa tànn bind ko ak loxoom def ko muy bàyyi mbindeef yépp. Noox Yàlla tànn ko def ko muy ki nga xam ne moom lañ njëkk a yónni. Adama nabi la mais du rasul, mais Noox moom la Yàlla njëkk a yónni. Mu tànn Ibrahima alayhi salaam def ko muy bàyyum yonent yépp ñi nga xam ne moom moo leen jiitu. Mu tànn famille bi nga xam ne moom mooy Ali Imran, famille Imran. Pourquoi famille Imran? Ñoom ñooy ñan? Famille Imran boobu noonu am na jigéen yoo xam ne mooy soxnaay Imran ci boppam, mu ngi tudd Hanna. Kooku moom mooy waxoon ne borom bi subhanahu wa taala niseer naa li nekk ci sama biir bi, heure bu juddoo ma jox la ko cadeau. Mu nekk koo xam ne day nekk ci sa néeg bi di ci defar ba pare di la jaamu. Loolu bariwul jigéen ñi ko mën. Bokk na ci ay doomam Achia. Achia doomu ci doomu famille boobu la bokk. Kooku mooy soxnaay yenent Yàlla Zakaria, mooy yaayu ki nga xam ne nii mooy Yaxya, doomu yenent, borom këram yenent. Bokk na ci doomu famille boobu ki ñu wax Mariam. Mariam ñun ñëpp xam nañ ko, mooy yaayu Seydina Isa alayhi salaam, ki nga xam ne moom moo am doom te jotewut ak góor. Karaama boo xam ne borom bi subhanahu wa taala aussi tam moom la ko jagleel. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor ñu bëri ci àdduna bi mat nañ, waaye jigéen ñi ñi ci mat ñeent lañ. Mu tudd ca Mariama alayhi salaam. Mariama moomu noonu nit ñu bon ñeeg ñi nga xam ne dañuy jéem a mbubboo diine ji di benn diine ci diine yi, tuumaal nañ ko lu bëree bare ci njaalo, te alxuraan moom moo ko setal ci suratu Mariam. Yahud yi sax ñi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a fës ci tuuma googu noonu, alxuraan ba mu leen di weddi ci tuuma gi ñu doon tuumaal Mariam, da leen a wax carrément ne yéen da ngeen a weddi Yàlla. Moo tax mu ne leen wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan aziman, da ngeen a weddi Yàlla ba pare di sosal Mariam. Yàlla indi yeneen aaya yoo xam ne day gën a leeral ne moom moo may Mariama doom, may ko di façon boo xam ne nekkul comme ñoom li ñuy wax, mais benn karaama la ci karaama borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci sëtu famille boobu noonu Isa mi nga xam ne nii moom mooy doomu Mariama alayhi salaam, borom juddu bi nga xam ne nii juddu bu yéeme la. Ñu bëri ci chrétiens yi amuñ fenn fuñ ko teg, dañ naan la Mariam mu ngi juddu le 25 décembre. Amul, ñëwul ci seen téere yi, ñëwul ci alxuraan. Buñ toppee l'histoire réel dëgg-dëgg, buñ ko gëstoo bu baax a baax sax, Isa alayhi salaam li muy judd mooy août wala septembre, mais mënut a juddu décembre, mënut a juddu décembre jamais. Mais fête bi lu tax ñu koy feetee ci feetu décembre? Parce que jamono jooju noonu jaamukatu xërëm yi dañoo bëri woon lool, te ñoom dañ doon ràññee diggante sedd buy jeex ak tàngoor buy commencé. Sedd buy jeex ak tàngoor buy commencé, ñoom dañ doon sentir naaj bi ni muy commencé génn, ni muy commencé tàng. Loolu lañ doon tuddee iidu ilaha sams, fête boo xam ne mooy yàllaay jant bi. Mu ngi doon tombeek chaque année le 24, le 25 décembre moom la doon tombeel. Ñoom nag dañoo waxoon dañoo bëggoon a changer loolu, moom moo tax ñu fixé woon seen fête bi le 25 décembre. Mais Isa mi ñi nga xam ne moom lañ wax ne moom la ñuy feetal judduwul le 25 décembre, mu ngi juddu mois d'août wala mois de septembre. Loolu moo gën a wér ci li nga xam ne ni moom la gëstukat yi wane. Borom bi subhanahu wa taala di tagg Isa naan innamal masihu Isa ibnu Maryam, di wane ne aussi tam Maryam rek moom moo ko jur, amul keneen ko ci am beneen loxo, mais karaama Yàlla la ne masih bi nga xam ne mooy Isa doomu Maryama la, ba pare yonent bi Yàlla la. Ba pare Isa ba mu juddoo, ba mu waxee, ba muy lay, du lay sax, ba muy leeral li nga xam ne nii moom mooy li wér, daf ne Yàlla dama digal ma baaxee sama waajur bu jigéen, ma baaxee sama waajur bu jigéen, te Yàlla def moom nekk koo xam ne damay mbër mbërlu wala dama bew. Bokk na ci ñi nga xam ne aussi tam ci sëtu famille boobu lañ bokk mooy Yaxya. Yaxya moom it ab yonent Yàlla la. Yaxya moom it Yàlla ci boppam da kaa ñaanal, mais am na beneen aaya bu naan ko yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa wa ataynaahu l-hukma sabiya. Yaxya jëlal téere bi ak doole ak kàttan, ñu jox ko sagesse ak xam-xam, te boobu gone la woon. Kon famille bii nii famille bu rëy a rëy la, kenn ku nekk war naa jéem a jéego, jéem a xool nan lay royee famille bii nii pour mel ni ñoom. Te Yaxya mi résultat la ci résultat wu mbaaxaayu famille bi, ndaxte Isa ya Zakaria duñ ko tuddee dafa dem ba fàtte Yàlla, mais demoon na ba jàpp ne dootul mën a amati doom, mais moom moo yar Mariama ba nga xamee ne juddu na, ñu joxe ko ci néegu Yàlla bi. Zakaria moo ko yar. Zakaria nag heure bu duggoon ci néeg bi nga xam ne fa la Mariama nekk, da doon fekk Yàlla xéewale Mariama ay xéewal yoo xam ne xéewal yu comme masalan niñ ko mën a expliquer, mango warta ñor période bi, bu ñëwee ci moom fekk fa mango, loo xam ne warta ñor période bi, heure bu ñëwee fekk fa loolu. Zakaria daal di yéemu ci loolu ne Mariama yow xéewal yi fan nga koy jëlee? Mu ne ko xéewal yi kat ci Yàlla lay jógee, te Yàlla moom mooy wërsëgal ku ko neex sans mu koy calculer, mu koy régler. Zakaria daal di fàttaliku ne Yàlla lépp mën na ko, te boobu moom mu ngi màgget màgget ba mënatul am doom. Jabaram ji aussi tam mu ngi màgget ba mënatul am doom, parce que am na ñuy nettali ne amoon na 90 ans. Mu daal di tourner rek daal di ñaan Yàlla, hunaalika daa Zakaria rabbahu, daal di ñaan Yàlla, Yàlla may ko doom ji nga xam ne nii moom la tuddee ki nga xam ne moom mooy Yaxya. Kon Yaxya résultat la ci mbaaxaayu famille bi. Famille bi nag ban yoon lañ jaar pour yegg fii, ban yoon lañ jaar ba Yàlla tuddee leen saar, ñu nekk ñoo xam ne toujours ñu ngi leen di fàttaliku. Loolu noonu mooy li nga xam ne incha allahu danañ ko wax ci xutbaay ñaareel bi. Dañ ñaan suñu borom mu nangu ñu kuy nangu ñaan. Mbokk yi, gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax secret bi nga xam ne nii ci la famille bi jaar pour yegg fi ñu yegg ba Yàlla naw leen tuddee leen ab saar ci alquran bi, toujours ñu koy jàng ñun ñëpp di ko jaamoo Yàlla. Secret bi mooy aaya bi nga xam ne moom la borom bi tëjee suratu Ali Imran, muy lan? Yaa ayyuha alladina amanu. Kon am nañ sens, ñun ñëpp ci lañ bokk, parce que ñun ñëpp gëm nañ Yàlla. Te yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala, gëm ngeen Yàlla subhanahu wa taala, ñun ñëpp ñu war a déglu xool lan la ñuy digal. Mu ne isbiru, muñ leen, saabiru, muñalante leen, raabitu. Tarabut am na ci sharia, mais am na leneen nu mu gën a yaatoo. Tarabutu sharia mooy ñu taxaw fexe ba aar diine ji ci fépp foo xam ne dañ ko fay tuutale, mais tarabut aussi tam mun naa nekk ci lu baree bari, danañ ko gën a détaillé incha allah. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Loolu yëpp buñ ko defee lan la ñuy am? Mu ne buñ defee loolu yëpp dañuy am texe. Te texe mooy lan? Ñu mel ne comme famille bi, toujours ñu lay tudd ci lu baax, loolu moom mooy texe. Boo fi jógee aussi tam toujours kenn du la fàtte, toujours dañ lay tudd ci lu baax. Daraja par daraja la wala par escalier la. Ñeenti ndigle la indi: isbir, saabir, rabit, ittaqullah. Ñeenti ndigle yépp ay daraja la. Benn boo ci passé rek da ngay yéeg yëkkatiku gën a jëm ci bi gën a kowe. D'abord amanu, nekk nga jullit ba pare, lim la ci tegal mooy na nga muñ, na nga muñ, isbir.
Na nga muñ ci lépp loo xam ne dañ la koy def te neexu la. Na nga muñ ci lépp loo xam ne aussi tam dañ la koy wax te neexu la. Na nga muñ ci lépp lépp loo xam ne ay gàllankoor la yoo xam ne dalaa dal. Ñu joxe ay exemple yu ndaw rek. Imaginer waajur boo xam ne foo ko fekk mu ngi góorgóorlu di dundal njabootam ci ñàq boppam, kooku bu muñutoon du génne dépense boobu noonu di ko joxe këram. Mais muñ gi mu mën a muñ ba génne xaalis ak xaalis ni mu neexee ci xol ba mun koo joxe, kooku noonu mu ngi muñ. Mais am na yeneen yu gën a ndaw, moom lan moo tax du mën a muñ yooyu te mun naa muñ bu ngande bi? Buñ demee ci kër yi, jigéen ñi nga xam ne dañu dugg ci waañ yi di togg di lakk ci waañ bi, nga togg ba pare ñëw teg ñam wi ñu ne la neexul, yooyu yëpp nga muñ ko. Nga nekk ak say morom ci biir kër gi, ñu wax la benn baat nga bëgg a xeex ak ñoom, te yow nga mën a muñ lee li gën a rëy loolu. Kon il faut ñuy xoolaat mbir yi ni muy demee. Buñ mënee muñ loolu yëpp, ay muñ yu baree bare, est-ce que duñ mën a muñalante? Kenn ku nekk bu mënee muñ domaine yooyu nga xam ne dafa rëy, est-ce que doo mën a muñal sa morom? Mooy saar yooyu, kenn ku nekk da nga mën a muñal sa morom, ñu muñ lante. Kenn ku nekk xam ne sa morom même bu la defee loo xam ne lu ñaaw la aussi tam, ci moom ci boppam ci moom lay delloo. Mun naa am sax ba mu koy def nekkul loo xam ne ak tayeef la. Mu ne wa rabitu, heure buñ jógee ci darajaay saani bi, mooy deuxième escalier bi, tarabut rek mooy mun a am. Buñ muñ lante, il faut ñu bëggante. Buñ muñ lante, il faut ñuy dimbalante. Buñ muñ lante, il faut kenn ku nekk di toppatoo sa morom ci lan la nekk. Bu nekkee ci lu baax nga gën ko cee ñaax mu gën cee continuer. Bu nekkee ci lu bon nga jéem a xool nan nga koy fexee ba mu génn ci. Loolu yëpp nag buñ ko defee, ci ban daraja la ñuy egg, ci ban escalier la ñuy egg? Mu ne dañuy egg ci taqwa, mooy ragal Yàlla. Boo xasee ba yegg ci ragal Yàlla, dootoo tooñati sa morom. Lu bon sax boo koy def da nga ko xalaatat, parce que yegg nga ci maqaama ragal Yàlla, dootoo tooñati kenn, dootoo defati sax lu bon. Heure boo defee lu bon da nga tiit, xam ne xalaat ne man mun naa am sama borom du ma baal lii, te bu ma ko baalul dina ma lakk safara. Mu ne daraja yooyu yëpp, escalier yëpp buñ ko egg, buñ ko yéegee, ban néeg la ñu dugg wala ban kër la ñu dugg? Mu ne alfalaax, kër goo xam ne moom lañ tuddee kër ak falaax, mooy texe. Texe nag mun naa nekk ci àdduna, mun naa nekk ci àllaaxira, comme mun naa nekk ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax Yonent bi waxoon ni ku bëgg àdduna, fa alayka bil quran, àdduna kese. Boo bëggee àdduna ak àllaaxira aussi tam na nga jàpp alquran. Boo bëggee àllaaxira kese na nga jàpp alquran. Kon alquran yi moo tax lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Gis ngeen famille bii nii ak niñ baaxee ak ni nga xam ne ni moom la leen borom bi nawee, fii rek lañ jaar. Dañoo nekk ñu gëm ba pare di muñ, ba pare di muñ lante, ba pare di dimbalante, jàppalante, kenn ku nekk sopp sa morom. Loolu moo leen puus ñu yegg ci ragal Yàlla. Ba ñu yeggee ci ragal Yàlla, Yàlla fayee leen lan? Yàlla fayee leen alfalaax, mooy texe. Texe nag du texe ak àllaaxira kese, texe ak àdduna aussi tam ci la bokk. Te ñaar yëpp mun naa ànd, mun ngaa texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Kon mbokk yi, nañu fexe ba mel ne ñi nga xam ne ni ñoom ñooy famille Ali Imran boobu noonu, jaar ci seen tànk yooyu noonu nga xam ne mooy secret bi nga xam ne nii moom la ñu Ali Imran jox. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala rek ne ko in massana turru aw daaxat bina alxiyalu falan yaxiba lana fi rabbina amalu wa in anaaxat bina albalwa fa inna lana rabban yuxawiluha anna fatantaqilu. Allahu fi kulli qutbin xasbuna wa kafa ilayhi narfau shakwana wa nabtaxilu. Xazainu llahi tugni kulla muftaxirin wa fi yadi llahi lissuali ma saalu. Fafza ila llahi waxrab baaba rahmatihi fa huwa rajaau liman ayat bihi subulu. Wanzur ila qawlihi ud'uuni astajib lakum fa zaaka qawlun saxiihun ma laha badalu. Ya malika almulki farfa ma alama bina fama lana bitawali dafcihi qibalu. Daaqa alqinaaqu fa nafsi dayqatun ajla bina fa anfau cheyin indana ajalu. Fa rabbu tiflin wa cheykhin aajizin haramin amsat madaamicuhu fi lqaddi tantaxilu. Wa baata yarca nujuma alleyli min qalaqin wa qalbuhu fihi naaru ljuuci tashtacilu. Fa anta akramu man yudcaa wa arxamu man yurja wa amruka fima shita mumtasilu. Fashmal cibaadaka bilxayraati innahum ala dururati walshakwa qad ishtamalu. Ya rabbi wansur junuuda almuslimina ala acdaa'ihim wa acinhum aynama nazalu. Ya rabbi farhamhum musii'an, ya rabbi farham musii'an muzniban azumat minhu almaaasimu walcisyaanu walzalalu. Astaghfiru llaha min qawli wa min camali inni imru'un saa'a minni alqawlu walcamalu. Ya xajlata min citaabi llahi yawma gadin in qaala xaalafta amri ayuha arrajulu. Calimta ma calima annaajuuna wattasaluu bihi ilayya walam tacmal bima camilu.
يا رب فاغفر ذنوبي كلها كرما، فإنني اليوم منها خائف وجل. واغفر لأهل ودادي كل ما اكتسبوا، وحط عنهم من الآثام ما احتملوا، واعمم بفضلك كل المؤمنين، وتب عليهم وتقبل كل ما فعلوا. وصل ربي على المختار من مدر محمد خير من يخفى وينطعل، وآله الغر والأصحاب عن طرف، فإنهم غر الإسلام والحجل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى صلاتكم يغفر لي ويغفر لكم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.